Ma génn di la tontu. Xam nga lan moo tax ma tontu la? Pour yow ma wax la ko. Yow da nga réew, te mag mu réew nga, te mag mu réew day moytu xale bu réew ba puttati ko. Xam nga yow kuusoogoo, man su may dox damay kuusu ndax dama réew. Bu ma safee saw damay saw sama tubay. Kon xam nga ni maa la gën a réew ndax dayagoo ci plateau, te fii ma toog bu ma neexee day. Kon yow réewoo. Yaa ngi dégg li ma la mën a wax mooy danga ma xas moo tax ma tontu la. Dangaa génn ne xaalema pauvre bu Yàlla dimbali, looloo tax ma tontu la. Waaye ba ma conseillé woon du ma la tontu. Démb dégg naa la ngay defaraat wax ji, jarta defar. Yow doo sama nawle, doo sama référence. Man ak yow boo ñu xoolee sax nga xam ne bokkuñu imaam. Xoola sama xar-xaru kanam gi, leer gi ci nekk ak sa kanam leer gi ci nekk. Réew puccati ko yabaate ba mel ni journaliste bi nekk ci dëkk bi la jël nit ñi wit. Dégg naa démb ba ngay tontu nga ñamalaale ma ci, ñamale ma ci. Man ak yow li ma la waxoon moom laa lay waxaat pour nga déglu ko. Yow doo sama nawle. Non, il faut ma ñamal ko, dama koy ñamal. Mag bu réewee day moytu xale bu xam. Mag bu réewee, mag mu réew day moytu xale bu xam. Te man sama maama ma yar, man sama maam moo ma yar. Lu ma wax ci dëkk bi téere la, ndax lu ma wax rek sama maam laa ko déggee. Pour ma wax la yow, gis nga mag mu réew day moytu xale bu xam. Man ak yow duñu benn, man ak yow duñu benn. Te àdduna du yàgg ba ñu mës a doon nga ma. Yow doo sama nawle, yow doo sama référence. Yow bu ñu nee diw ñëpp ne auzu billahi mina sheytaani rajim. Te man bu ñu nee Maam Ndiaye Savon nit ñi ne ak a baax, ak a neex. Kon yow nit nawloowu la fii ci réew mi. Xam nga lu ma bëgg? Nga bàyyi ma comme ni ma la bàyyi. Démb dégg naa la ngay rectifier wax ji di ko defaraat. Li ngay defaraat nit ñi ay ree la leen def. Yow nga ne xale bi damaa wax ak moom doon ko yedd naan ko mu bët baaxul. Yow yaa ñeme Yàlla te mën a fen ci mag mu mel ni golo. Yow yaa mën a fen. Yow démb lool nga ma wax. Te yow boo reewee du ma sédd kenn, damay jàkkaarloog yow. Boo nee benn ma ne la fukk. Man amatuma lu may perte. Nàcc naa, nàccaat, nàccaat, am naa ñetti doom, amatuma lu may daw. Man soxlawuma warugal, soxlawuma ku ma takk. Li ma bëgg nag mooy nga régler sa bopp te pénge sa bopp, def ma comme ni ma la def. Man boo ma xoolee ba ne bëgguma la, xale bi dafa réew, dama lay xool ba ne la ca këccët ma ca. Bu dee nag yow sa baay moo moom police ba tey sama convocation dama fekk fii. Yow yaay kan ba dangay wax ci nit ñi naan damay xaar ku wax ak man ma teg la ci yoon? Yow kan moo la nawloo? Man doo sama nawle, doo sama référence. Ngeen jéggal ma ci wax ji. Mosali dama la ñamali rek, mosali gi ñëwagul. Maay xaar nag ba nga reewaat ba toog ci man sa digganteeg nu mu tudda ci stage Modou Fall. Yéen ñaar la, bu yeboo ngeen rayante. Yow bon nga, soxor nga, kenn du baas, kenn du takk or, kenn du sañse, kenn du jàng, kenn du def dara. Lu waay def rek yow nga toog. Lu baax man ñaata yoon laa def lu baax ci réew mi? Est-ce que mës nga cee wax? Bu ma takkee or nga wax, su ma soloo nga wax, su ma demee nga wax. Yow kii espèce de ingrat. Comme da nga réew da ngay dégg ay xale yu réew. Xam nga yow réewu mag nga réew, réew yu njëkk ya. Ñun réewu xale yu tooy lañu réew, ay day yu tooy lañu réew, ñu noonu réew. Boo yow réewoo sax, boo yow réewoo, yow bi ngay réew boobu suus amul, volet amul. Te xale yi léegi réew naturellement la ñuy réew. Yow réewoo, li ma la wax du deñ. Dayogoo ci sa plateau, kon réewoo. Barki Seydina Muhammad réewoo. Mana Yàlla na ma Yàlla musal te may ma gudd fan ak wér gu yaram. Li ma Yàlla teel a may man doom moo damm sama moral. Mais àdduna juróom-ñaar nit gënuma cee réew, nit gënuma cee am inspiration bu vulgaire. Yéen bu ngeen xoolee xale yi jaar ci man, man bu ñuy direct di wax ay bal damay tegle sama tànk di reetaan parce que maa leen ko nàmpal. Man dama vulgaire tellement que du lu nit, du nit loo xam ne sax danga koy tiitaroo, parce que vulgaire du lu rafet, jekku rafetul, jàppul jigéen. Mais nag léeg-léeg nga sangu ci ba set di tooñ, bëggoo ko wax ci yow, te ku la wax nga ne dama koy yóbbu police. Yow yaay kan? Kii soo yóbboo nit ñi police, avocat ngay jël, te nit ñi Yàlla may na leen doole. Bu ñu jëlee avocat da ngay dóor ci, da ngay dóor 30 avocat, xale yi dóor 100 avocat. Te police bàyyi kenn moomu ko, dëgg moo fa am. Police.
Fi mu toll nii dafa bëgg visibilité ak ñu ko seetaan.
Waaye visibilité bi mu bëgg man bëgguma ko. Xam nga lu tax? Visibilité wax bu ñaaw man bëgguma ko. Sama place bi bu ma ko ubbee damay yëkkati benn buzz bu rëy rëy, mais pas ay visibilité ñu lay fàttali sa démb di wax n'importe quoi.
Tax muy lay boppam.
La de site boobu kese moo tax.
Mag bu reewee, mag mu reew day moytu xale bu xam. Te man sama maama ma yar, man sama maam moo ma yar. Lu ma wax ci dëkk bi téere la, ndax lu ma wax rek sama maam laa ko déggee. Pour ma wax la yow, gis nga mag mu reew day moytu xale bu xam. Man ak yow duñu benn, man ak yow duñu benn. Te àdduna du yàgg ba ñu mës a doon ma. Yow doo sama nawle, yow doo sama référence. Yow bu ñu nee diw, ñëpp ne auzu billahi mina sheytaani rajim. Te man bu ñu nee Maam Ndiaye Savon, nit ñi ne ak a baax, ak a neex. Kon yow nit nawloowu la fii ci réew mi. Xam nga lu ma bëgg? Nga bàyyi ma comme ni ma la bàyyi démb. Dégg naa la ngay rectifier wax ji di ko defaraat. Li ngay defaraat, nit ñi ay ree la leen def. Yow nga ne xale bi damaa wax ak moom doon ko yedd naan ko mu bët baaxul. Yow yaa ñeme Yàlla te mën a fen ci mag mu mel ni golo. Yow yaa mën a fen. Yow démb loolu nga ma wax, yow looloo tax ma tontu la. Danga ne baadoola bu amul dara Yàlla teral ko moo war a xoolaat boppam. Man danga ma xas, mais man soo ma waxoon danga may conseiller, man du ma tudd ci sa tur maa ma lay wax n'importe quoi. Yow tànnalal ami benn daal. Yaay danga maa conseiller, yow man du ma génn di la tontu. Xam nga lan moo tax ma tontu la? Pour yow ma wax la ko. Yow da nga réew te mag mu réew nga, te mag mu réew day moytu xale bu réew ba puttati ko. Xam nga yow kuusoogoo, man su may dox damay kuusu ndax dama réew. Bu ma safee saw damay saw sama tubay. Kon xam nga ni maa la gën a réew ndax dayagoo ci plateau, te fii ma toog bu ma neexee day fi. Kon yow réewoo. Yaa ngi dégg li ma la mën a wax mooy danga ma xas moo tax ma tontu la. Dangaa génn ne xaale ma pauvre bu Yàlla dimbali, looloo tax ma tontu la. Waaye ba ma conseillé woon du ma la tontu. Démb dégg naa la ngay defaraat wax ji, jarta defar. Yow doo sama nawle, doo sama référence. Man ak yow boo ñu xoolee sax nga xam ne bokkuñu imaam. Xoola sama xar-xaru kanam gi, leer gi ci nekk ak sa kanam leer gi ci nekk du sax benn. Doo sama nawle, doo sama référence. Li ma la mën a wax nag mooy yow nga toog xas nit ñi, ku la xas nga ne ku tudd sama tur ma yóbbu la police. Yow sa baay moo moom police wala yow sa ndey moo moom police? Droit bi nga am ci réew mi moom la nit ñi am ci réew mi. Jamono ji fi nekkoon ak jamono ji du benn. Jamono yi kii la ñu nekk, Sonko ak Jomaay. Droit bi nga am yow ci police bi moom la ñëpp am droit ci police bi. Yow da ngay taxaw xas nit ki ne bu ma tontoo ma yóbbu ko ba yow téye kii, yow yaay kan? Ba pare ngay wax sa kanam gi di saxaar, ñu mel ni église moo toog ci kaw plateau bi. Yow booy waxati da ngay fatt parce que da nga war a teg kaasu ndox. Man ak yow duñu du combat. Nee nga xale bi wax ci internet bi maa leen gën a vulgaire, maa nga yow vulgaire ndax laabaguñ la ci plateau. Man fii ma toog bu ma neexee li damay day ñu laab ma. Kon reewoo. Xam nga lu ma bëgg? Que ça soit la première et la dernière fois ngay toogati sa plateau boobu di ma tudd. Man loo pare pare naa la ko. Kàlla man ku ma soofantal suba bu ginnaaw subaa doo ma soofantal. Mais Viviane damaa gis ci moom qualité yoo xam ni gisuma ko ci kenn ci àdduna bi. Barke Seydina Mohamed, ku ne invité na ma. Man li may wax naan ginaaru kenn nenu ma. Man sama ceeb maa koy niinal ba mu nii. Nit duma may lu ma amut ndax tubaarikàlla ba xale yi xëy damay xëy. Xale yi dañuy wàcc bàyyi ma ma xëy, ma gont ba mu guddi ma doog a xëy, ma doog a tëdd. Kon nag tubaarikàlla man sama ceeb kenn niinalu ko. Mais geste yi Viviane di def nañuy xool ci moom. Nit boo ko déranger, dérangement ak déplacement del xool ci même nit boo ko invité wul bu ñëwee xamal ni kii ku la yëg la. Mais ndaa naan bu mel ni Viviane man musuma ko gis. Nit ku baax, nitu valeur, nit ku am personnalité, nit koo xam ne nag defut ci réew mi dara, nit koo xam ni réew mi ñu nekk di ndax tey dof yi mu doon valoriser tey ñoo yore Sénégal. Xam nga lu tax ñu yore Sénégal? Ndaw yi tey ci ñoom la ñuy koppi. Bijou Diagana nga baax, bari valeur, am personnalité. Joyeux anniversaire rek ngay dégg ci réew mi. Happy birthday, longue vie ci yow. Loo dund doyut, nga diiñ, am personnalité. Du ma fàtte biñ ma invité confrontation la ñu wax, xaw ma confrontation. Dafa am ñu bari ñu ma woo ne ma bul dem. Bijou Ngoné boo demee lii ak lii la lay def. Ma ne leen Bijou Ngoné du Yàlla du yonent bi, damay dem. Gis nga bi ma ñëwee ci fi ngay xamee ni yow nit ku baax nga rek, bi ma ñëwee ci sa plateau yow Bijou Ngoné ci laa tàqee ba samay santun jomono Yàlla tey jii. Man damay wax naan carrément 2S bokk na ci victoire yi ma am, li ma victoire yi ma am yëpp biir 2S laa ko amee. Nga bari valeur yow Bijou Ngoné, Yow boo bu sa at dellusee, nit ñi di la jouer happy birthday, longue vie ci yow, réew mi day daal di daanu. Ndax am na journaliste boo xam ne bu doon anniversaire tey dina mel ni dëj. Mi yaa gisee li ko yëngu, li ko jugloo yombul. Bijou Ngoné démb loolu ngeen gis noonu yëgu ko. Loolu ngeen gis noonu Bijou Jagana yëgu ko yëgu.
Nga sa am na xoolal.
Pape Cheikh, kon yow sa jikko rafet na, sa jikko rafet na ba pare, nit mënu koo dindi. Pape Cheikh, yow sa jikko rafet na ba pare, dara mënu koo dindi. Démb damaa kontaan, ñoom baxaw, ah baxaw baxaw ko baxaw gis ma, mais yéen a baax. Gis nga tey man lang yëpp laay dem, lang bu ma dem ba ne la diw baax na rek, jàppal ni diw baax na, ndax man damaa oyof, man damaa baax. Man su ma gisee nit rek damay dem nuyu la, ma kaf, ma reetaan. Mais nag am na nuyu boo xam ne boo ma ko nuyoo, bu ma la gisaatee ci biir nit ñi du ma la nuyu, parce que damay xam ni carrément yow danga maa sewal. Mais dem Pape Cheikh Diallo daf maa gis kott ma ne ma man yow laa bëgg. Yaa ngi dégg, ñu taxawaat ci wax pareeguñu ba xaw ne ma Mame Ndiaye Savon ci loo nekk, namm naa la, dama laa bëgg. Kon ngeen baax, ñu leen di ñaanal seen équipe boobu, yàlla nañ koy déggaat fu gën a kawe. Dégg nañ leen fu ne.